Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore ret ak musiba mbaba kumba bi xew démb ca quartier Icotaf, nekk ca diwaanu Ndakaaru, ca Pikine. Foofu nag ab waaju nga xamante ni mi ngi wuyoo oustaz, moom nag la ñu daal di dóor ab barre de fer, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi nag, bu ñu sukkandikoo ba tey ca la nga xamante ni rek moom moo ko andi, moom moo di ab werante bu nga xamante ni daal kenn xamul fan la commencé. Moom nag ki ko dóor barre de fer sax di wëkkitiru Cheikh Sarr. Ñoom ñaar nag nee nañu ci ab waxtaan bu xóot la ñu nekkoon. Loolee sax moom moo waral dënn yi daal di jóg. Niki noonu nag moom Cheikh xam ne nag jamono bii mënatul muñ li nga xamante ni moom moo di naqaru xolam, ci la daal di dem këram, daal di yot ab barre de fer, ñëw fekk oustaz toog, dóor ko ko. Foofee nag la oustaz daal di commencé maanaam nàkk deret ba ni ñu woowee sapeur pompier. Waaye nag boobu fokk na oustaz Yàlla moom na ko. Moom mi nga xamante ni nag moo def jeejooye sax, nee nañ noonu la abbee ay tàngam rek daal di dem. Ba tey jii nii kenn gisagu ko. Moom Cheikh nag ab néewam ñu yóbbu ko ci l'hôpital, waaye itam police daal di ibbi ab l'enquête ngir mën a jàpp ka nga xamante ni moom moo di Cheikh, ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo waral mbir mi. Ñu daal di wax itam ci kenn ku nga xamante ni daal moom dafa daal di génn àdduna foofee ci diwaanu Espagne, doon dem nag ci gaal yi. Nijaayam di wuyoo ci turu Ibrahima Wade, moom nag ñëwaat na bu baax a baax ci situation bi. Waaye itam nag ñoom jamono bi lenn rek moom moo di seen mbébét, moom moo di nguuru Sénégal dimbali leen ba ñu mën a rapatrier seen néew doom joojee ne seen doom ji nag sax nekkoon ku nga xamante ni daal ku amoon taxawaay la ci dëkk boobu. Waaye itam ñu xamee woon ko ci wàllum dawal taxi. Moom nag nee nañ bokk na sax ci 14 yu nga xamante ni daal ñoom lañ fekk ci gaal googee, ñu jaaree fa daal di génn àdduna. Mbir mi nag nekk lu nga xamante ni daal naqar na loolu askan woy dëkkee ca baan. Waaye itam moom mi nga xamante ni sax moom moo génn àdduna di Papa Sidane Bane, moom Sidane Wade, moom nag nee nañ sax daanaka biñ ko gëjee gis ak léegi yàgg na, ndax nag ca Mauritanie la nekkoon, demoon fa di daanay dooleem ba ñi nga xamante ni sax noonu la jëlee li nga xamante ni moom moo di gaal gi. Waaye nag ay mbokkam sax ñu bëri amoon nañ maanaam ab information ni que dafa ab gaal ngir dem foofee ci Espagne. Waaye nag kantaan ak gaal gu nga xamante ni dafa suux, loolee yëguñu ko woon benn yoon. Beneen biir bi itam moo di ñoom xamuñu woon kenn nit ko nga xamante ni xaritam la mbaa jege ñaaleem bokkoon ci gaal googu daal di dem ci Espagne. Lu ci mënti am nag, ñoom jamono bi lenn rek lu ñu bëgg moom moo di ñu dimbali leen ba seen néew doom mën a ñëwaat fi nga xamante ni moom moo di seen dëkk di baan. Waaye mbaan foofee sax ñoom dajaloo nañ fa jàng alxuraan, waaye itam yéene ko ko ngir ñaan Yàlla yeesal ko ci yërmandeem. Beneen gaal itam bu nga xamante ni amoon na 250 candidat yu nga xamante ni dañ doon dem ci Espagne. Gaal googe nag lañ daal di jàpp foofee ne ca Bambougar, nekk ca commune bu Sokone, ca région bu Fatick. Gaal googee sax daanaka waa marine nationale daal dañ ko teel a bàyyi xel, moo tax ñu daal di koy teg loxo. Waaye itam nag bu ñu xeefantu nag, gaal googu itam mën na am musiba bu mu jur. Waaye nag ña nga xamante ni sax ñoom ñooy convoyeurs yi, maanaam ña jiitu woon yoon boobee, donte nag kenn gisu leen, waaye itam am na ci ñu nga xamante ni joxe nañu ay indice ngir tegtal ka nga xamante ni moom moo di convoyeur yi ak ay naataangoom. Ñu wax itam ci lu ëpp 40 sénégalais yu nga xamante ni daal dañ leen daal di teg loxo foofee ne ci diwaanu Mauritanie, ci maanaam jafe jamono yi nga xamante ni Mauritanie mu ngi doon wut li nga xamante ni daal moom moo di ab njiit réew. Loole nag ka ko xam ne rek moom moo di Serigne Ahmadou Mbacké, di représentant xalif général des Mourides foofee ne ci Mauritanie. Moom nag li mu bëgg rek moom moo di daal intervention ambassadeur du Sénégal gën a mën a gaaw, ndax jamono bi sénégalais yooyu nag ñu ngi foofu te kenn maanaam xamul ci ban situation la ñu nekkee. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di autorités yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofee ci diwaanu Sénégal gën a bàyyi xel seen doom yi nga xamante ni jamono bii caabi daf leen daal di féetee gannaaw. Ci fàttali nag, sénégalais yooyu yëpp daal ñu ngi leen tegoon loxo ci jamono bu nga xamante ni Mauritanie mu ngi doon tabb am njiit réew bu bees. Ñu wax itam ci ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Dieng, nekkoon fi directeur général foofee ca Office national de l'assainissement du Sénégal di ONAS. Moom nag daana jàkkaarloo ak sénégalais yi talaata suba ngir wax ak li nga xamante ni daal moom moo di situation bi nga ko dàkkee. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di ancien maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, li mu bëgg rek moom moo di andi ay leeral ca anam ba nga xamante ni daal noonu lañ ko jëlee ca bopp ONAS. Waaye itam 3 weer rek ñu daal di ko fay jëlee. Loolu lépp nag dina nekk ab waxtaan bu nga xamante ni moom Cheikh Dieng suba ci talaata ji waxtu tàkkusaan dina ko janoo ak taskatu xabaar yi. Ñu wax itam daanaka Moustapha Diakhaté, ñu bëri itam xamoon ko Ci làngum politique, waaye itam bokkoon ci parti bii di APR. Moom nag daal dinay àdd bu baax a baax ci situation bi nga xamante ni jamono bii làngum politique bi mu ngi koy jànkonteel, rawatina sax ci plainte bu nga xamante ni tey ci altine ji Ousmane Sonko ay avocat am fas yéene nañ ko jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur ngir wax itam ci ki nga xamante ni daal moom moo di Madiambal Diagne. Loole nag Moustapha Diakhaté li mu jàpp rek moom moo di ci jamonoy acharnement judiciaire la ñu nekk, ndax moom nag jàpp ni daal ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne aw taskatu xabaar la bu nga xamante ni ñu bëree bëri ràññe nañ li nga xamante ni moom moo di taxawaayam. Moom mii di Moustapha Diakhaté nag jàpp ni rek loolee ne bu maanaam bu demee bay am ay politiciens yu nga xamante ni daal dañoo nar a jàkkaarloo ak taskatu xabaar ngir éliminer leen définitivement. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di plainte bi daal ab farce la bu nga xamante ni dafay nasaxal lii di suñu démocratie réew. Ca foofee sax la ñu des itam moom Madiambal Diagne tey jii nii ab plainte war a taxaw ci ndoddam, waaye nag moom loolee sax jàpp ne nag Ousmane Sonko daf ko pare woon bu yàgg, ndax gis nañu anam bi nga xamante ni daal noonu la ñu raxasee woon lii di maanaam lii di justice sénégalaise, wala itam sax ci yenn njiit yi nga xamante ni ñoom ñoo ko yoroon jamono bii nii, lu mel ni ay ki nga xamante ni daal moom moo di ay procureur ak i àttekat yu nga xamante ni dañu leen a jël yóbbu leen foofee ne ci diwaanu Tamba. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Madiambal Diagne pare itam pour lépp luñ ko daal di woowee rek mu dem wuyu ci joxe ci itam la nga xamante ni moom moo di xalaatam. Ca boobee jamono itam ay naataangoom taskatu xabaar, rawatina kuréel gi ëmb ñi jiite këru taskatu xabaar yi, ñoom nag fan yi ñu jëm daañu tegal ay plan d'action. Leen ren nag moom mooy seen bi ba taxaw temb rek ngir yëgal sénégalais yi fan yi li nga xamante ni daal moom moo di ay xoqatal yu ñu jëmee ci kër taskatu xabaar yi, ndax nag ñoom sax nemmeeku nañ seen bopp que am na ay maanaam revue yu bëree bëri yu nga xamante ni daal génnetul, lu mel ni ay journal yu nga xamante ni dañ doon wax ci wàllum sport, waaye itam yeneen itam journal yi nga xamante ni daal chaque jour dañ ko daan gis ci kees yi, waaye itam jamono bi loolee nekkul lu nga xamante ni day génn. Ñoom nag bañuñu benn yoon sax fay li nga xamante ni moom moo di l'impôt, waaye nag lenn rek mooy seen jafe-jafe moo di anam bi nga xamante ni daal noonu la nguur bu bees gi fas yéene poñe lii di këru taskatu xabaar yi. Loolee itam sax bu ñu moytuwul daana yóbbu semence ay taskatu xabaar yu bëree bëri, waaye itam ak techniciens yu nga xamante ni ñoo ñeene ci entreprise de presse yooyee lañ doon suturloo. Lu ci mën na am itam daal ñu bëri jàpp ni entreprise de presse ngam du ñoo war a fay la nga xamante ni moom moo di impôt, waaye itam publicité yi nga xamante ni moom lañ leen yaakaare loolee jamono bi bëreetul, ndax itam ni jamono tëggee ak wàllum modernité. Moom jëwriñ bi nga xamante ni nag moom la ñu dénk wàllum fonction publique di Olivier Boucal, moom nag daal dinay àdd bu baax a baax ci stigmatisation bi nga xamante ni jamono bii dañ koy stigmatiser yenn zone yu mel ni ay Tambacounda ak yi ci aju. Loolee sax mi ngi ñëw itam ci maanaam fànn ba nga xamante ni noonu lañ fa orienté wala noonu lañ fa affecté yenn ci ay juge ku ci mel ni Omar Maham Diallo, Abdou Karim Diop ak Mamadou Seck. Moom Olivier Boucal nag nee nag affectation ñooñee nga xamante ni daal ñoom ñooy attekat yooyu, nee na loolu bénéfice la ci askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Tambacounda. Moom nag li mu gëm rek moom moo di yenn ci ay sénégalais bàyyi yëkkati ay kàddu yu nga xamante ni dafay xaw a maanaam minimiser askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ne ci diwaanu Tambacounda. Ñu wax itam ci jéye bi nga xamante ni am na foofee ne ca Kolda samedi bi ñu weesu foofu nag, gannaaw taw bu méttee métti bu nga xamante ni daal dafa amoon foofu, rawatina ci département bu Médina Yoro Foulah. Ab élève bu am 11 at nag moom mi la dënn daal di dal ci kawam, mu daal di fay jaaree génn àdduna. Taw boobee nag sax nekk lu nga xamante ni daal moom moo tax askan wa yeewoo foofu di gën a ñaax rek nguurub Sénégal gën leen dimbali ci ay jumtukaay yu nga xamante ni dafay sànni dënn gi, ndax foofee nag bëri waan na ay nit yu nga xamante ni saa yu tawee benn wala ñaar nit ci at mi dañ fay jaaree daal di ñàkk seen bakkan. Xale boobee nag daal di génn àdduna, waaye itam ñu yóbbu ko ca l'hôpital bu Médina Yoro Foulah, waaye itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay waajuram daal dëkkee lii di tiis ak naqar. Ñu wax itam ci mbiru viol bi nga xamante ni dañ ko nemmeeku foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay, ndax foofu nag benn commerçant daal bu nga xamante ni mu ngi wuyoo ki turu IB Gadiaga, moom nag la ñu daal di maanaam yóbbu rek ca police. Li nga koy toppee rek moom moo di sàkku ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal kookee xelam neexul, waaye nag ñu bëri sax mënuñu koo ràññee, ndax xale bu jigéen boobee sax ci maanaam gannaaw li nga xamante ni moom mooy ay xibaar yu ñu jot, kooku ñu bëri sax jàppe wuñ ka nga xamante ni dafa xaw a maanaam tàggoo ak sagoom. Waaye nag noonee la kii di commerçant boobee daal di profité ànd ak moom géej daal di koy sàkku. Li leen feeñal sax moom moo di yéex a ñibbisi bi nga xamante ni moom yéex na koo ñibbisi.
Moom xale bu jigéen boobee ne noonu nag la nijaayam demee police daal di porter plainte, waaye itam ñu daal di koy bindal ab certificat médical bu nga xamante ni dafay wane ni moom xale bu jigéen bi daal dina ñuy àgg ci kawam. Dëgg yooyee sax moom moo tax itam daal moom waa ji di woy turu IB Gadiaga ñu daal di koy tendre piège ba niñ ko tegee loxo ca kanamu ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di enquêteurs yi. Moom xale bu jigéen bi sax daal di génnaat encore beneen tur bu nga xamante ni kooku itam daf ko daal di sàkku. Loole nag nekk nag jafe-jafe bi nga xamante ni askan wi jamono bii ñu ngi koy dund ci sàkku ay nit yu nga xamante ni dañoo xaw a tàggalikoo ak seen xel. Lu ci mënti am daal, ñoom ñaari samba boo yooyu yëpp jamono bii ñu ngi ci ay loxo yoon di xaar ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Ay fan det daal di des ci li nga xamante ni moom moo di màggal Tuuba, waaye itam ca booba jamono yenn ci maanaam ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum tali bi rek bëgg jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem bi ak dikk bi gën a itam dimbali leen ci la nga xamante ni rek moom moo di paasu seer yi bañ a am, waaye itam sax gën a leen dimbali ci accident yi nga xamante ni saa su nekk dafay am. Loole nag bokk na saa itam ci discours bu nga xamante ni moom sëñ Mountakha Bassirou daal dina koy yóbbante kii di sëñ Bass Abdou Khadre, ba moomee sax kàddu yooyu daal dina koy yëkkati ca kanamu taskati xabaar yi di ñaawlaat bu baax a baax anam bi nga xamante ni noonee la accident yi di amee yenn saay ci kaw tali bi ngir taalibe yi jëm foofee ci diwaan Touba Mbacké. Lu ci mënti am daal, ay fan det daal di des ci màggal, waaye jamono bi daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi ñu ngi def ay waxtaan ngir xool dëgg-dëgg ana nan la lañ war a organiser màggal bu nga xamante ni du am benn yoon ay faay. Ñu tëjee ko rek ci tukki bi nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ ñi daan na koy tukki jëm foofee ne ci Rwanda ngir fekkee passation de service bi nga xamante ni kii di Paul Kagame war na koo def. Waaye itam sax mu nekk itam quatrième mandat bu nga xamante ni daal moom Paul Kagame am na ko ci élection yi nga xamante ni moom moo mujj. Ñu bëri nag itam daal di jàpp ni loolee Ousmane Sonko dem gam ci dem daal dafay weddi boppam, ndax jàpp nañu ñoom ñii nii fan yi ñu weesu wala itam jamono yi ñu weesu li ñu doon xeex rek moom moo di wàllum troisième mandat fii ci diwaanu Sénégal. Kon nag lu ci mënti am, sénégalais yu bëri bëri itam commencé daal di critiquer, waaye itam sax bokk na ci itam avion présidentiel bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko jàpp nañu daal daf ko daal di yóbbu ca passation de service boobee ne. Moom Paul Kagame itam daal bokk ci président yu nga xamante ni daal ñu bëri ràññee nañ taxawaayam fii ci diwaanu Afrique. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fas tey ci xibaar yi. Am mbégte kontaan saa su nekk di leen jox di dig daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci.